Ngeen hashtag bi sunu net la midi plus li nga xamante ni yéen ñuy suivre ci live Facebook, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Li xew ci biir internet bi, ñu démarré ko ak tey embouteillage bi nga xamante ni moo sonal Dakar waa yëpp, ak tey ñi doon xëy ñëpp a tardé daanaka, ndaxte vidéo yi ñi ngi koy partagé. Li ko waraloon, benn camion bu dérapé fële ca côté HLM bi moo ko waraloon. Vidéo yaa ngi noonu, ñu dégtal leen ko.
Fa la commencé fajar gi laa lay wax de. Les gens, ils sont même obligés de marcher, wàcc dox pour mën a rallier la ville. Waa Thiaré, apparemment li moo ko waral, ah, apparemment li moo ko waral choc bi. Dafa mel ni ci digg tali bi la nekkoon nag quoi, su koy soog a dégagé ah. Li de moo xew tey.
Bare tardé, ñu bari tardé nañu tey ci seen bérébu liggéeyukaay. Embouteillage bu doy waar la indi. Loolu mooy camion bi nga xamante ni moo dérapé woon fële ca côté HLM, moo taxoon moo provoqué woon embouteillage bi nga xamante ni ñëpp ñuy jógee ci diggante Tëngéej bëgg a dugg si Dakar amoon jafe-jafe. Bu ñu fa jógee, ñu jàll ci li nga xamante ne actuellement mooy buzz ci réseaux sociaux yi, mooy affaire Edouard Mendy. Sénégalais yëpp ñaawlu ko, ndaxte li ko waral nag mooy waa FIFA bi ñuy nominé, dañoo nominé góol yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci atum diggante atum 2020 ak 2021. Trophée boobu nag mooy meilleur goalkeeper bi nga xamante ni dañuy def affiche pour lancer ñi nga xamante ni la ñu nominé. Loolu nag créé polémique, ndaxte góol bu ci nekk, européens yi dañu leen solal seen maillot national. Edouard Mendy nag kenn solalu ko maillot national, dañu solal ko benn maillot boo xam ne lu kenn xamul la. Ñenn ñi jàppe ni loolu day tuutal Edouard Mendy mi nga xamante ni actuellement ni ma ngay def ay jaloore fële ca Chelsea. Internet yi jóg daal di koy ñaawloo ndoo, Edouard ci boppam daal di koy ñaawloo ci page Instagram am. Loolu créé buzz ba poussé à ce que FIFA daal di changer li nga xamante ni mooy affiche bi. Loolu nag créé na buzz ci réseaux sociaux yi. Kii tax FIFA changé li nga xamante ne mooy affiche bi mooy Aboubacar Niass mi nga xamante ne mi ngi ci Twitter, ñëpp daal di koy ràññee ci mu nekk infographe bu xarañ. Moom ci boppam jot nañ ko ci vidéo mu expliquer li tax coow li am ba FIFA daal di changé lii di photo Edouard Mendy bi.
Gardien yëpp dañ leen defaral seen moyen équipe nationale normal, mais Mendy dañ ko defaral loo xam ne moom doy na waar daal, loo xam ne rafetul. Ba pare jël ko teg, jël ko tegee ko ne la ci côté bi. Mu nekk loo xam ne ñun ñëpp dañ ko naqaru, ñun ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci internet bi. Man nag ci sama wàll nga xam ne infographe la, ma ne lii war naa ko mën a modifier ba mu normal, après ma publier ko. Léegi nag ba ma defee loolu, ma publier ko, waa internet bi commencé ko partager, di ko partager, di ko partager, ba mel ni moom ci boppam mu jot ci. Ba ko mel ni jotee, moom tamit presque li ma wax ci photo bi loolu la wax. Mu ne moom naqarlu na affaire bi trop. Internet dinañu permettre ñu xeex ci, di ci xeex ba ñu tolloole ñëpp, ñu tolloole lépp. Man tamit aussi de mon côté maa ngi ciy kontaan bu baax, parce que lii ba xool ndamu Sénégal la, ndamu Afrique la. Maa ngi ciy kontaan bu baax, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne partagé nañu affaire yi, waaw, ba ñëpp mën ci jot, parce que man sama savoir faire rek laa indi. Yéen sax yéen a ma poussé ma def affaire bi, parce que man yéen laa gis ngeen di kaas, ma ne ah, ñii kat lu ñuy kaas, man de mon côté ak sama lu ma mën ci infographe war naa mën a illustrer image bi, ñoom ñu utiliser image bi pour mën a seen combat.
Merci beaucoup Boubacar Niass, nekk infographiste ku ñëpp ràññee ci toile bi, mais surtout ci xarañteem. Li tax FIFA daal di changer li nga xam ne mooy affiche bi, explication yi wax na ko. Mais jaajëfal internautes yëpp. Nii la, grâce aux réseaux sociaux on peut changer le monde wala essayer dindi yenn clichés yi nga xamante ne à chaque fois dañ koy def africains yi, que ça soit ci domaine sport, ci bépp domaine boo xamante ne africains yi ñi ngi ci di wane seen xarañte, toujours dañuy jéem a tuutal. Waaye ndaw ñi ñi ngi fi tamit am vigilance bi war grâce aux réseaux sociaux. Jaajëfal bu baax kii di Boubacar Niass. Bu ñu ci jógee, ñu jàll ci question yi. D'ailleurs dafa tombé, ndaxte coow li topp Edouard Mendy moo taxoon démb image cachée bi ñu daal di leen ko doon dégtal. Effectivement Edouard Mendy la. Jaajëfal internautes yu bari ci réagir ci suñu plateforme yëpp, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Bonne réponse bi effectivement mooy kii di Edouard Mendy. Li ko waroon, prétexte bi toujours mooy coow li nga xam ne moo ko ci toppoon ci mbirum nominé yi, mais finalement FIFA rectifié na le tir, surtout ci jamono ji ñu toll. Jaajëfal internautes yi nga xam ne réagir na ñoom ñëpp, ñu ci bari trouvé nañu ànd ceeg suñu sponsor officiel Jili CSB, di ko jaajëfal. Dinañ ci choisir yenn ci internautes yi, yóbbu ko, yóbbu leen fële ca boutique ba nekk ca CSB. Image cachée baa ngi noonu. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi ngeen di gis? Continuer leen commentaire. Tey le jeudi, vendredi, samedi ba lundi incha Allah ñu choisir ci yenn ci internautes yi ci suñu live yi, Facebook live, YouTube live, Instagram live ak hashtag bii di midi plus ak sunu net, boole leen ci TFM.
D'ailleurs, looloo tax question internet yu bari fi jamono toll dañuy poser question: lan mooy métier wu community manager? Li ko waral mooy prétexte bi ñun ñu ngi fii ci Orange. Xam ngeen Orange CMM bi muy Ibou dafa siiw sax ndax taxawaay bu am solo bi muy taxaw ci réseaux sociaux yi. Lan mooy métier community manager? Waxtaan nañu kii di Manu Arthur, mu expliqué aux téléspectateurs yi, mais surtout internautes yi nga xamante ni gis nañ ni saa su ne léegi bu ñuy def ay offre d'emploi dañ ciy exiger wala dañ ciy demander ñii di nga am ay compétences numériques, maanaam am taxawaay bu am solo ci réseaux sociaux yi acca.
Consiste à représenter benn marque, benn entreprise wala benn organisation en ligne. Donc kooku mooy nekk trait d'union entre entreprise bi ak ay clients am, entreprise bi ak ay cible am. Donc tey lépp loo xamante ne mooy information, mooy communication bu entreprise bi war a émettre jëm ci ay cible am wala ay clients am, kooku moo ko war a gérer. Lépp loo xamante ne mooy tamit communication inverse boo xamante ne mooy jóge ci cible yi, mooy jóge ci clients yi dem ci entreprise bi tamit, ci kooku lay jaar. Comme tous les métiers, community management dafay laaj ay compétences techniques ak ay compétences personnelles. Bu ñuy ñëw ci compétences techniques yi, da nga ciy dugal lépp luy maîtrise des canaux yoo xamante ne moom lay utiliser, réseaux sociaux yi, blog yi, forum yi. Dafay laaj ay compétences marketing, dafay laaj aussi ay compétences yoo xam ne day jëm ci relation client. Li jëm ci compétences personnelles yi bëri na, dañ ciy lim quelque. Community manager dafa war a réactif parce que demande yi warul xaar lu yàgg. Community manager dafa war a organiser parce que y a beaucoup de tâches à faire. Community manager dafa war a am empathie parce qu'une personne qui ne peut pas se mettre à la place de l'autre, kooku mënul gérer efficacement les demandes. Community manager dafa war a am retenue aussi parce que sur le net tu vas avoir diverses réactions. Ah, di nga am ay réactions yu parfois déplacées, ay réactions, ay insultes yu nekk, te loolu boo amul retenue rek di nga tontu ci saaga yooyu, tontu boo xamante ne après dina jaxase relation yi entre clients yi, cibles yi et la marque. Au vu de toutes les compétences yu ma cité léegi nii, lu ñu war a comprendre mooy community management du lu ñu tëb tëb rek dugg ci.
Jaajëfal Manu Arthur ci explication yi. Dina soxal ndaw ñi, mais surtout ñuy gën a def li ñu duppee formation yi nga xamante ne ci métier digital la, mais métier community manager, ndaxte bari na ay opportunité. Moo tax prétexte bi mooy Ibu bu Orange. Moo tax ci la ñuy jàllee daal di won leen Top 10 bu Orange. Top 10 mooy ab plateforme boo xamante ni c'est payant. Télévision Futurs Médias jël ko. Li tax mooy ñun ñi ngi fii ci Orange tey, Orange accueillir ñu, ñu profité wan leen depuis bi Orange lancé wàññi tarifam Orange Money yi. Gis ngeen présence bi Orange am ci réseaux sociaux yi. Gis ngeen actuellement nii ñaata nit ñoo mën a wax, mën nañ ko am sondage yi, mi ngi nii comme ni ngeen koy gisee ci image yi, ñaata nit ñoo wax ci mbirum Orange bi grâce à nos plateformes yi nga xam ne c'est payant, mais Groupe Futurs Médias jagleel ko Orange aussi, mais surtout internautes yi ak téléspectateurs yi. Min ngeen hashtag bi, continuer leen commentaire. Gis ngeen chiffre yaa ngi noonu. Te li ci gën a graaw mooy dañoo gis ni depuis bi Orange lancé yëf yi, IGFM tamit bokk na ci site d'information yi nga xamante ni moo gën a am présence. Mi ngi noonu, mën nañ ko am grâce à internet. Comme ni ngeen koy gisee noonu, moo jël ci deuxième position bi, IGFM, gannaaw Orange ci boppam. IGFM bokk na ci article am, bokk na ci article yi ñu gën a lire ci information yi nga xamante ni Orange jagleel na ko ay client am, surtout ci ni mu wàññee tarifu Orange Money. Chiffre yaa ngi noonu ngeen di gis ci écran bi. Buñ ci jàllee, dañuy des toujours ci internet, ndax ku wax internet wax WhatsApp, plateforme bi nga xamante ni bari na ci ay Sénégalais yu koy jëfandikoo àddina wërngal këpp, ci nekk ku nekk ak sa business li nga ciy def. Ñenn ñi dañ ciy jaay, ñenn ñi ñu ngi ciy waxtaan, mais toujours dañ leen alerter, informer leen. Mais fi mu ne nii dafa am benn tendance bu xew, mooy compte professionnel. Mais lan moo tax ba nit ñi fi mu ne nii ñëpp rek jublu ci sa compte ci boppam, da nga ko def compte professionnel? Waxtaan nañ ci kenn koo xam ne xam-xamam màcc na ci, muy Ibrahima Faye mi nga xamante ni xam-xamam màcc na ci mbirum digital, mu expliquer ñu pourquoi nit ñi dem jël tendance bii di compte professionnel. Ñu dégtal leen ko.
Différence entre WhatsApp standard ak WhatsApp business, parce que WhatsApp standard bi da ngay gis ni icône bi icône touche d'appel moo ciy nekk. Bu dee WhatsApp business nag, WhatsApp bi icône bi B moo ciy nekk. Nga gis ni profil boo gis léegi dafa nekk en tendance, parce que profil boo gis mu ngi affiché ce qu'on appelle WhatsApp professionnel. Te WhatsApp business aussi dafa am lu ko tax a jóg réellement, mooy ñi nga xamante ne les entreprises. Nga gis ni WhatsApp business donc dafay répondre toutes les entreprises ñi nga xamante ni dañuy faire passer un cap de communication en ligne. Nga gis ni WhatsApp business ñi koy utiliser mooy ñiy utiliser TPE, ce qu'on appelle terminal de paiement électronique. Mais dans WhatsApp business aussi dafa am ce qu'on appelle une catalogue boo xamante ni daf lay permettre ngay cataloguer say produits Mais aussi say horaires yi nga xamante ni donc moom ngay liggéeyee. Mais aussi tu as toutes les informations sur le profil de l'entreprise. Mais aussi dans WhatsApp Business, il y a des labels de contact. Da ngay mën a créer des profils concernant entreprise bi yu mu gën a approprié wu. En grosso modo, WhatsApp Business est apparemment destiné.
Jërëjëf Ibrahima Faye ci explication yi nga xamante ni li tax nit ñi fi mu ne nii tendance bi mooy compte professionnel. Donc WhatsApp Business la ñenn ñi ko li tax a jóg compte yooyu mooy ñi nga xamante ne dañuy def business ci seen plateforme. Xam nga léegi Facebook ak Instagram ak WhatsApp, léegi tendance bi mooy di jàppale ñi nga xamante ne ay entrepreneur lañu. Moo tax compte professionnel yi pour ñoo la ñooñu la. Mais fi mu ne nii nag ñëpp tendance la, koo gis mi ngi def compte professionnel. El Hadj, ci noonu la ñuy profité daal di tàggatoo ak téléspectateurs yi, mbokk internautes yi nga xamante ni ñoom ñëpp a ngi commentaire via suñu hashtag Midi Plus ak suñu net ak Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live.
Voilà, merci pour li xew biir internet. Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax et puis ñu ngi nuyu Ibou, puisque actuellement ñu ngi Orange. Et moom il est très présent avec les internautes et clients yu Orange. Ñu ngi lay gërëm bu baax et puis demain, astafurlah, demain lundi. Voilà, kon à lundi incha Allah. Jërëjëf Mamadou Ndiaye. Mu ngoog, bu ñu àggalee Midi Plus bi ba léegi dañuy koy amal fii ci siège bu Orange sur la VDN. 13h53 mooy doog a jot. Kan Diallo va nous rejoindre léegi nii ci plateau bi. Je pense qu'il peut venir en même temps, le temps muy installé wu ñu recevoir ki nga xamee ni moo di Cheikh Tidiane Sarr. Cheikh Tidiane Sarr nag bu Orange Finance Mobile Sénégal, il nous rejoint moom itam ci plateau bi, puisque je rappelle que à partir de tey weeru lëmm la Orange jagleel ay clientam partout au Sénégal.